صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخير من فقد أنهم. ألا إنني أثني على خير ملهم ولا أشتكي للخلق من فقد أنهم. ومن سنني من غربتي ذات تسلم إلى غير مؤمن واسع فهو قد همي. لو أشتكي في وفري وقربتي وأرجو رجوعي عاجلا خير منهم. شكوت له عزي فأسى وكان لي بما فاق ظني فهو أكرم مكرمين. ناجاني بمن غرهم كفرهم به فانهم هماني تاهدا كل مجرم. لو سور مني راجيا منهم الذي بلا كلفة مني وقد زال محرمي. لئن خرني من خر روزا حاسدا وما خرني من خادني بالتكرم. ومن يلقني للجاد بالبار ساخلا فقد جاءني في البار جود المكرم. فمن ساءه كوني لمولاي عابدا وكوني خديما لشفيه المقدم. فإني له في البر والبحر عابد خديم لمنج من دواء تندم. فمن سد عني فالمواهب أقبلا من الواسع المغني الحفيظ المقدم. فمن يلقني بالباب يوما لقربتي فلي من إلهي روح في كل حيلم. لربي التجائي في قدري وخيبتي وبالمصطفى أشكو دون سلمي. عليه صلاة الله ثم سلامه بآل له والسلام مع كل مسلم. إلهي على خير البرايا محمد أدم سرمدا أزكى صلاة وسلم. مع الآل والأصحاب درا وردني سريعا إلى توبى وهني وحلمي. إلهي علي الدار كوني خديمه وكوني خديم الآل يعلم فهمي إلهي من الوهاب أبقي تبهلا وكسفا وإلهاما فليسر وألهمي. توجهت للفتاح أبقي فتوه وأرجو فيودا منه والفيض ينهمي. رديت عن الغراب زاد للهدى غريبا فريدا عندهم خير مبهم.
Mbokk yi, sëriñ Daam moo ma jox kàddu ma sant leen, muy njabootu Alaaji Sëriñ Bey. Alaaji Sëriñ Bey ci boppam di jëmm joo xam ni jëwriñ la woon fii ci dëkk bi, di jëwriñ ci kër gi di kër Tafsir Ahmadou Ndoumbé Mar. Doonan kenn koo xamante ni nii xamoon na la ko war, te it li doomi soxna doon def la def, jàng ba xam li mu war a xam, taxaw fa waajuram wa taxawoon. Waajuram moo doon ilimaan yi penc mii tey di Taïba Dakar. Ndax Tafsir Ahmadou Ndoumbé Mar bi mu ko sancee, doomi soxna yu baree bari dañ fee daje si woon, ndax Ahmadou Ndoumbé Mar doon alim boo xamante ni dafa fànn woon ci anam yëpp. Doomi soxna yi fi daje yëpp nag, li ñu bari bari mu di leen jàngal, kenn ku ne daa am lu mu la féetale woon. Kii nag yéen ak seen maam la féetale woon yilimaani jàkka yi. Bu waree wax ak mbooloo mi mbaa dara, soo jël kam fa teg saaru ab gouvernement la woon, ndax lan daara ji université la woon, faculté bu ne defee amoon. Moo war it ñeeño yi bari fi, ndax mais ñeeño bu ne métier ma nga amoon da nga ko indaale woon fi, boole ko di jàng la nga bëgg a xam. Loolu ñu defoon ko ni université. Loolu mooy sababu seen waajur wa doonoon koo xam ne jëwriñ la woon ci Baye Massé Anta Madiama, na baayam nekkoon jëwriñ ci sëñ Bamba Sil moom Tafsir Modou Ndoumbé Mar. Loola nag di dox ba ci sëñ Taïba mii, seen baay bii toog, noonu la taxawee ci wetu sëñ Daam mii. Liggéey bi yaatu, mu yaatale neneen rek, waaye du soppi joxin ak melo. Sànq lañ koy wax maag sëñ Njàpp Jaañ mi doon ay moroomam, daan dajeeg moom ci liggéeyu sëriñ bi jamono ju nekk. Sëriñ bi nag di wax ni sant gam sant mag ña ca ànd bu rafet bañ ànd ñoom de, yéen ñi mu dajeel jamono, cant gu toll noonu na mag ña sante woon mag ña ñu dajeel, moom it sant na leen noonee cant gu toll noonee. Te it mi ngi leen di ñaanal bu baax kóllëre gi ngeen di feddali jamono ju nekk, di ko jàpp ba bu ñu yëkkatee cër xalaat seen waajur bu baax wa ca taxawaay ba mu baax ba mu taxawee woon, moo tax ñu tudde ko ko, mu ñor leen lool, ngeen fonk ko, dikke fii nii ngeen fi dikkee. Te it ànd ak nun bis bi démb ba tey. Te it su noog yeewuñ leen du ngeen dem. Loolu moo leen xamal yéen a ci seen suufu maam, yéen a ci seen pencu maam, yéen a ci penc mi seen mag ñee doon liggéeyee, te lañ doon liggéey fa tabaarakallaa suñu borom barkeel na ko. Jërëjëf sëñ Taïba, yow mi tuddee sëñ Taïba borom dëkk bi, nga jiite yoon wi, ku ne xam nañ bu ñu tuddee sa mag bis bi, xam nañ ni bis bi seen bis la, yéen a ko moom, waaye dundal ngeen ko, rafetal ngeen ko. Njaboot gi ni ñu àndee yow, sëñ bi nee na xolam sedd na ci te dal na xelam, ndax nag xam na ni li olof di lépp naan genn bu ko dafa gudd, waaye lu ci dal borom bi yëg ko am na ci. Bu fekkente ne lu ko neexul moo fay ne, buy xalaata jël tur yi di leen ko tuddee, dana xalaat nu ñuy ñëwee mbaa du indi coow ak ndangam nangam. Nee na loolu du fa am, ndax xam na na ngeen meloon di defarekat. Sa mag ju baax ja ànd na maa yow ba tàyyi fekk ko ci kër googee, muy jëmm joo xamante ni bu xamee ni ci suufu Taïba nga dëkk rek, penc moo ci mën a dëkk nag, bàyyi bu la xesee xam fa Ndakaaru, bàyyi na la xel. Bu àggan ci war a jóg seet si la, da lay seet si ba xam ci loo ne, ndax buggut li mu defaran ba mu jeg di booy mbaa muy ruur. Kon jëmm loon ju baax ba béy, Yàlla na Yàlla fay. Kii ngeen fi fekk nag di sëñ Daam, loola di wax mu jëwul puso bi mu réer, da koo dal. Dafa topp waajuram wa ànd ak i magam ba noppee gis si waajuram, topp magam ya ba noppi koo gis di moom. Kon mooy sëñ Moustapha Ndiogos tey fi mu toog, waaye mooy sëñ Masseer Anta Madiama mii waajuram di Bamba mi nga xamante ni moo wuutoon ci penc mi Tafsir Ahmadou Ndoumbé Mar. Kon sa jotaay yàlla na yàgg. Yow it yaatal nga lool, te it li ñoroon mag ñi lépp yaa nga ca. Li tax Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul dégg woon ak sëñ Bamba Ahmadou Ndoumbé Mar ba ne ko: Ahmadou Bamba, maag yow damaa bëgg loo jur muy jigéen, bu ma tee dem kër naa ko yëg, su ma ko munta denc, denc loo ko sama doom mbaa kama ko war a denc loo. Doomam yëpp ci sëñ Tuubaa lañ sëy mbaa ci njabootu sëñ Tuubaa, ndax bu ñu nee xëri daaru moo ju soxna Maymuna caat mi borom laytul xadar gi, waaye bu ñu nee xëri mbar moo ju sëñ Abdou Samad mi nga xam ne ba muy tàggatoo ci kaw suuf Dañoo ne ci weeru koor ñu um mu ñëw fii warloo ay fas, dañ ma wëral tund wi ñu daje. Ñu wër tund yëpp ñu daje fii, mu jiite leen naafila. To naafila gi guddi lool fii Taïba Dakar gii fii, naafila gi guddi lool ndax di xaar waa tund wi. Ku dégg ni doomi Sëriñ Tuubaa ji moo woote ca Taïba Dakar kat, da ngay bàyyi la nga def ñëw naafila si fii. Ba mu ñëwee ni ñëpp da mënuñoo ñëwandoo, waaye ñi ñëw dañ ciy fasalaale ñi ñëwagut, jiite leen, wëlbati ko ni leen yéen yow ëllëg maay seeno lay ci Serigne Touba, ndax sa deret seen deret la fa Serigne Touba, Serigne Touba def ma ni ma def. Waaw, loolu Cheikh Abdou Samad def na ko. Moo tax Abdou Samad yi bari fi loolu ci tund wi. Am na ci Abdou Samad yoo xamuñu ko. Waaw, kon Cheikh Abdou Samad ko fan waa gàtt nag, waaye baat bi daa bari. Soxna Xarim Bara ko jur, soxna Xarim Bara Amadou Bamba ko jur, mi jur Maseer, Maseer ju sang bii toog nii. Kon mu doon loo xamante ni nun dañuy bëgg nu ñu Yàlla baaxee nu dëkk ci suuf si. Moo tax sama adresse nag tudd ndongal Taïba ak Touba. Foo ma ko wooyee nag, ahlu Mbàkke ñëpp ñoo xam ne Balla mii la, ñoom xam nañ ma ci. Bu ñu ma bëggee tooñ sax dañuy wax buñ soxlaa bëgg woo ma ci kenn, dañuy wax ba bu ko sant si lu wootee nga du ñëw de, buñ dajee woote ko sant si lañ koy wax. Loolu nag ma di ko bégge lool, ndax defar gi nga xam ni nun maa ngi yow ak ñeneen fii nu jaar nii, fu nu dem fu ne mën nañoo ànd ak ñoom, fu nu dem fu ne, waaw, mën nañoo ànd ak ñoom, ndax lu ñuy dégg te war koo dégg, dégg nañ ko fii soog a dem foofu. Waaw, luñ fay da bàyyi te war nu koo def, tere nañ ñu ko fii nu soog a dem foofa. Kon tabaarakalla bi nu ngi ñaan taxawaay bi yàgg, yàlla na yàgg. Sëñ daam yàlla na nga fi yàgg. Waaye nag du dellusi nag ci bokk yii di bokki yéeri. Bokki yéeri, nit ko nekk li nga ko bëggee la nga bokk léegi moom nga koy bëggee. Ñoom ay nit yi diine lañu, ñu sell. Nit lañ yoo xamante ni heure bu la wàcc, bu waxtu julli jotee fekk la ci seen pénc ma, mbooloo ma kër gu ne ka fa nekk dafay génne ñëw ci jàkka ji, waxtu duñ ko foyee. Waaye boo la fa Yàlla baaxee ba nga taxaw fa ba julli ba pare ba génn, da ngay defee ni ñoom dañ laa xaman mbaa dañ laa amoon. Dañ lay accueillir, dalal la, yëg ni gis nañ seen mbokk. Jàpp naa ni teraanga boo xamante ne war na ci yow sax, boo ko nangoo ñu ñëw terale la ko. Kon yére gi jërë ngeen jëf. Loolu nag lislaam daa yàgg ci ñoom. Ñii nag ñooy lébu, lébu yi ci njunóob, ñii ñoo bokk ci askan yi seen ci réew mi, ñii ñooy bokk ci ñi askan yi seen réew ñii. Maam Njaajaan Njaay bi mu ñëwee ci réew mi, ba mu ne bañ ko nee dañ la bëgg a wutal soxna, dañ leen tànnal leen ma ci askan wu mag wu am diine wu am lislaam. Ñi dem junóob gay fa lañ ko takkalee ki mu njëkk njëkk a denc, nga xam ne moo jur Geej Njaajaan ak Sare Njaajaan, ñooy ñaan ñi ko njëkk a wutu. Kooku mooy askanu ngéyeen wii ci réew mi lañ dëkk te dalal fi ñu fi dal ñu nekk nag ñoog béy nag yàgg nañu. Waaw, tabaarakallaa. Kon sëñ bi, waaw, sëñ Moussa Dieng. Waaw, maanaam li ko sëñ Mansour daan waxee rek, waxtaan wi ala daw me na, ndax ñii toog di njaboot gi di taalibe di bokk ñëw ci seen jëwriñ ji di suñu sëriñ sëñ daam, mu doon leen sant. Bokki yéer yi daje fi, ma ànd ak sëñ daam mi ñëw yéer yi waxtu tàkkusaan, mu ma nañ jullee fii tàkkusaan. Ma ne ko rek waaw, mu ne ma yii ñii ñu baax a ngi nii, di ma seere seen bu baax ba yéeri leen julli si tàkkusaan, maa ko yoroon ci oto bi moom mi nu wàcc dem julli, ñi ñëpp fekk fa mu taxaw di ko siyaare. Doon ko ñaari itam sax bëgg sax mu àgg ci kër fekk mu am ku nelawoon mu war caa dem di ko taxaw. Loolu la leen leeral. Kon su ngeen defee nii ñëw, xam naa na ngeen ko def ci seen pénc ma, mooy li ngeen dégg ànd koog moom ba defar ko nii ñëwaat fii def délégation fi ñoom.
Te dëkk bu ñu demee sa maama yilimaan ji kenn gënu ko ci dëkk ba. Yilimaan kenn ko jiñ mbooyu, kenn ko def sàcc. Jigéen ju bari lu muy fo du jur yilimaan, yilimaan du caaxaan moom wàllu yem. Kon kii lii mu am tey, nee naa ko baax nga bàyyi lool, waaye baax nga rek ki doom ak xalifa ay bokk koy couleur. Say bokk da lay topp, say rakk déggal la, say doom déggal sa xalifa da ko jag. Waaye bu la waa tey ba contre loo baax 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 bu sooxe, waaye kenn contrôle la. Lii nga def ngeen def ko ni mooy rafet. Nit day bëgg boppam, day bëgg boppam. Yonent la Tayba, dama ne Cheikh Ibra Fall fii la jóge woon mbuusam du dem, waaye ko Sëñ Tuubaa defal solu ko kenn. Tayba gi la jóge yor mbuus, sa maam jox ko mbuus mu dem. Sëñ Tuubaa du ko ba mu fees del, Cheikh Ibra raw ñëpp. Kon Cheikh Ibra fii la rawee. Màggal gi Baay Faal yi ko def de, wax naa ko waxate ko. Yow nag sëñ bi nan la bàyyee sa maam? Ab sëriñ nga, doomi soxna nga, jàngkat nga, na ngaa jaamu Yàlla, na ngaa toppe, na ngaa dimbale. Loolu moo di këriñ kat. Ab sëriñ du lay du soxor. Jor muy sawar nag, bu sawaree faat dana faat waxtu.
سوردي بالقرآن سورا له به على أنهم بالقلب والجسم والفم. علي له إيمان ما دار لي هدى ورديه بقرآن عظيم معظم. هو الكنز والنور المبين الذي
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey ji nag ñi ngi fii ci Taïba Daxar, ci màggal goo xam ne bu ñu ko wootee xel yëpp dem ci sëñ Tafsir Ahmadou Ndoumbé Mar Sylla, waaye xel yëpp dem ci sëñ Mbacke Mor Anta Sali. Tey jii nag di 21 fan ci rajab atum 1444 ci ati gàddaay gi, waaye wala tolloog le 12 février 2022. Ñu bañ a guddal, jox sëñ Ahmadou Touré mi ñu feggool. Defe naa ne miin nañ ko ci écran télévision yi, particulièrement Al Mouridiyyah, di suñu sëriñ, di doom ci dëkk bi, di sët ci dëkk bi. Ñu jox ko mu nuyoo ak mbokkam yu baax yi nga xam ne sëñ Mbacke Madina Sylla ak sëñ Cheikh Sylla mais nga xam ne suñu ñëw ci dëkk bi ci ñoom la sababoo. Docteur Balla Mbacke Mbuub mi ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel seen bisum maam bu tedd bi. Kon sëñ Ahmadou, ñu ngi lay nuyu ci micro Khidma 28, di la jottali wàlle nuyoo docteur Balla Mbacke Mbuub.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi lay nuyoo Cheikh Ibrahim, di la delloo nuyoo tam jëmee ko ci kilifa gi mu di sëñ Mame Balla ñu leen yebal, waaye di teg loxo bi ci nuyoo bi ci sëriñ Mbacke Madina ak sëriñ Cheikh, ñu jàlleel ñu ko ci wayjur yi, di siyaare ñëpp nag ci bis bu tedd bi, di leen ndokkeel, di ci profité rek ndax bisu tawféex la, bis la boo xam ne tam dañ ko defee ci barab bu mandi alquranul karim, ay nit alquran tam di ko taxawee. Kon dañ ci profité ñaanal sëñ Muntaxa ci barke bis bi, suñu borom tabaraka wa taala guddal fanam bu baax, te itam yokk tawféexam bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam noonu lañ koy ñaanal itam ki nga xam ne tey ji moo fi sëñ Taïba Dakar, muy Alhaaji Daam Sill. Kon ñu ngi leen di jox suñu nuyoo, jox sëriñ Cheikh ak sëñ Mbacke Madina, ñu jàlleel ñu ko ci njaboot gi yëpp. Ñu amaan mbégte beneen nag teewu fi, ni nga ko waxee sànq, dañ fee bokk, ndax ñun moom Touré ak Taïba Yàlla dafa dogal ñuy leen. Yaakaar naa ne maam yi yëpp soxna Anta Touré leen meññ ba agsi fii tey. Kon dëgër la, dëgër la na ab diggante boo xam ne lislaam moo ko sos, lislaam moo ko suuxat, ñu jaxasoo lool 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 ba tey ki fi Yàlla nekk, ki fi Yàlla teg tey mu El Hadji Daam, mu nekk koo xam ne tey mooy ñun, ñun ñooy moom. Waaye lu yàgg na. Xam nga sëriñ Ahmadou Ndoumbé Mar, yaa ngi wax sànq ne maa ngi dégg léegi ñu koy wax, loolu ñëpp xam nañ ko. Xam ngeen ne bi fi sëriñ Mor Anta Sali jógee, moom la ñu tànn ngir mu war koo taxawee. Waaye moom itam bi mu fi jógee, sama maam sëñ Massamba Touré lañ tànn mu taxawee ko. Waaw, sëñ Ahmadou Ndoumbé Mar bi mu fi jógee, man sama maam moo ñëw taxawu si ko. Waaw, Touré Touré gële ñu foofu lañ ko jëlee, mu ñëw fii taxawu si ko. Waaw, kon yaakaar naa loolu kon dëgër na, lu dëgër la, lu yàgg la. Waaye itam ñu war a jànge lu bari ci bis bi. Liñ ci war a jànge en tant que ndaw tamit mooy mën nañ koo jàmm tàmbali sëñ Daam Syll, Alaaji Daam mi fi nekk tey. Bi ci ëpp solo mooy kilifteef, kilifteef. Te gis nga askan yi, bu ñu kenn nax, suñu bëggee li fi suñu maam yi jëmbat, sëñ Touba ñëw defaral leen ko ba mu rafet, ndax ñoom tamit bu ñu fàtte ne sëñ bi muy ñëw dafa leen fekk ci alxuraan, waaye ñu am fulay gis lu ko gën, ñu jël lépp jëbbal sëñ Touba. Sëñ Touba defar ko ba mu gën a jekk, mu tegaat ko ci seen loxo, ñu ànd ak moom loolee. Loolu nag ngir mu dox, ngir mu mel na mu war a mel dëgg dëgg, faw ñu jël ku mel ne Alaaji Daam mi, sëñ Daam Syll, def ko référence, moom mi nga xam tey moo fi sëñ bi tey, sëñ Taïba Dakar. Lu tax mooy nekkoon na fekk magam, nekkoon na fekk kilifaam, tàmbalee ko ci way juróom ya ba ci sëñ Moustapha mi fi mujjoon. Ku ko xam daan ñëw fii, da ngay xam ne Alaaji Daam musul fas, musul fecc, musul am ci boppam dara. Ni ko sëñ Muntaxa di waxee, jëloon na boppam jox sëñ Moustapha te bàyyee woon na sëñ Moustapha ak boppam. Loolu nag ay bind la yoo xam ne ñun tam war nañ koo jàng ci këri mag ñi ak yarub mag ñi. Faw ñu am kilifteef. Loo nuru nuru ku bari barke, loo nuru nuru loo am ak loolu ma tàmbalee ak sama bopp, nañu xam ne Kilifteef mooy liy doxal lépp. Dama ciy joxe misaal ba tey. Man tey jii su ma ñëwoon Taïba, Taïba Dakar ñuy julli, te loolu sëñ Maseer bi ma koy wax bés benn bis ne ma ku sant Touré bu ñëwee Taïba mooy imam, waaye ku sant Sylla tam bu demee Touré mooy imam. Noonu lañu ko daan doxalee. Noonu lañu ko daan doxalee fi ne su ñëwee fii yaay jiite, waaye ñoom it ku jógee fii jëm foofu yaay jiite. Waaye tey jii su ma ñëwoon fii tey jii masalan, ñu ne ma jiiteel julli gi, ak ñi ma fi raw ñëpp, ak ñi ma fi gën a mën alxuraan, gën maa ragal Yàlla lépp, ma jiite julli gi. Su ma jiitee, ñi ma jiite def ma kilifa ci julli gi, waaw, def nañ ma kilifa. Su boobaa luñ ma raw raw raw, luñ ma ëpp barke barke, luñ ma gën a rafet mbubb ak luñ ma ëpp xam-xam, bis bu ñu yàkkamtee ba ne allahu akbar te waxuma ko, suñu borom danaa leen wax ne leen seen julli nangu ma ko. Suñ yàkkamtee ba ne asalaamaaleykum te waxuma ko, suñu borom ne yéen da ngeen a am kilifa te waxu leen ko. Pourtant boon yow dong yaay julli, amoo kilifa gi, yow dong sa julli bopp la, bu la neexee wax allahu akbar doo déglu kenn, asalaamaaleykum gi ci doo déglu kenn. Mais soo xasee am kilifa da lay wax ne la boo njëkkee wax allahu akbar mooy ne julli gi baaxul, nga njëkk wax asalaamaaleykum mooy ne julli gi baaxul, nga def nga jul nga sëggandoog moom mooy Yàlla da ngaa ñàkk teggin. Li nga xool avantage bi ci am kilifteef googu nga xam ne damay waxe ne nañ koy xool ci Alaaji Daam bi fi nekkee kilifaam yi muy Sëñ Moustapha ñoom ak ni mu leen joxe woon boppam ba tey jii mu yilife, ñu war a ñun ñëpp rancé wu ci ginnaawam, topp ko topp ñu rafet woowu. Boobaa mooy suñu doole ñun. Su boobaa ci biir julli gi nag, su fekkee man juum naa ci lu waral may def xabla wala lu waral may def baada, su boobaa sariya danaa ma yow xabla bi wàcc na la, baada bi wàcc na la, comme que am nga kilifa ci julli gi. Te pourtant boon man donga danaa ma demal def ko mbaa sa julli gi baaxul, mais comme que am naa ci kilifa rek te def naa loo xam ne leer na ma ne war na maa def xabla, war na maa def baada, mu ne ma bàyyil, aj naa ko sa kilifa gi. Te aj googu mu ngi aj sama kilifa lépp ci julli gi muy imaam bi, taxut mu ne ko ne imaam bi su jootal ko, da koy teggilaat. Su ma jullee ba noppi mu ne ma yow kat ginnaaw am nga kilifa, julli gi léegi du moo ko yemalee ñi doon julli te amuñu kilifa. Ginnaaw da nga doon julli te amuñu kilifa, léegi dinaa la ko fulal ba mat léegi 20 daraja ak juróom-ñaar, da nga ko rawee ki doon julli te amul kilifa. Yemu ca, su fekkee kilifa googu nga am nag daa mat kilifa teg ci, muy El Hadj Daam mi, muy am nga imaam boo xam ne man na imaam, leer na la yow boo julli woon imaam bi julli, julli imaam bi ëpp daraja sa julli. Yàlla ne la ah kon de xam naa yow sa julli amul solo, mais comme nga ànd nga moom def kilifa, léegi sa julli yéegal new ci julleem. Loolu misaal la rek ñu jël julli ndax mooy jaamu Yàlla gi gën a foor, ñu joxe ci misaal, waaye lépp noonu la mel. Moo tax it même ay aj Màkka yooyu buy wax loolu lay wax, summa afidu min haysu afada nas. Waaw, day bëgg ngay ànd, ngay defandoo te ànd ko ki kilifa lépp lu muy doon. Kon nañ xam loolu bu baax. Yonent bi soññee na ci ba tàyyi, na ngeen jëfandikoo as-samaa wa taa wala wulitum abdan abasiyan. Donte dañoo jël ab jaam bu nekk Éthiopie, naar yi lay waxale Arabie Saoudite, leneen ba noonu dañoo dem Arabie Saoudite, Éthiopie, wut fa ab jaam indi fa, ngeen ne kii mooy seen kilifa rek, waaye na ngeen ko topp, na ngeen ko topp. Kon loolu bokk na ci li ñu war na jànge tey jii ci bis bi tey jii, jàng ko ci Alaaji Daam ak ñi fi nekkaloon ci ay kilifteefam. Ñun ndaw ñi kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kilifteef mooy doole. Kon fu mel ni Taïba Dakar, xam foo ko tuddee xel yépp dem ci alquranul karim. Boo nee alquranul karim wax nga référence ci diine, te diine féete kilifteef, ñu ñëw gis ni mu dundee kilifteef. Kon ñun ñëpp war nañu mën a gën a mën a rancé wu ci ginnaawam bu baax, te xam ne suñu njariñ la, suñu avantage la bu bari. Kon boog li ñuy ñaan rek mooy bis yu mel nii niñ ko def ci niñ ko defee woon biig tam am na solo, wax ci jikko yi, defaraat ko, ndax fii foo dëkk noo sant sil, foo dëkk Taïba Dakar, jikko ju rafet ak diine la ñuy xool ci yow ba noppi ba gis ab safaan, waaye la ñuy foog yow mooy jikko ju rafet moo ci ma dégg taalibe ak diine ju mat sëkk. Kon loolu dañ ci góorgóorlu bu baax. Nit du fàtte la ko fal. Waaw, kon maa ngi leen gërëm rek, di leen sant bu baax.
Non, balaa ngaa gërëm rek, sëñ, benn laaj rek, benn laaj rek balaa ngaa gërëm, ndax sànq dafa mel ne ci biir waxtaan wi yaa ngi ciy junj lu am solo loo xam ne démb laa ko corfati woon, def jikkoy journaliste rek, am fu ma ko karmat.
Mooy dañoo wax ne dëkk bi kat, ki ko sanc dafa waxoon waa dëkk bi, sëtam yi ak doomam yi tedd yi, ne leen su ngeen ba fexe woon ba gental dëkk bi, Yàlla bu mu am ab pël sax bu fi sancoon doonu buur. Loolu noonu ko mën a taawile.
Loolu mooy li am. Mag ñi ni ñuy sanc seen dëkk yi, sanc dëkk bi, dama laa waxoon ne la dëkk bi alxuraan moo ko sanc. Ki ko doon sanc si fii, bi mu ñëw di ko sanc, ñëwutoon ngir wut am dàqum koom, ñëwutoon ngir am lu muy dàq ci àdduna. Dafa ñëwoon rek ngir bëgg su dikkee rawale diineem, rawale ngorom, rawale pas-pasam. Loolu nag fa mu ko teg moo tax Yàlla nangu ko, Yàlla leen ko nangul. Lii waral na Yàlla nangu na ko mooy tey amul benn pénc, du Mbàkke, du Ture, du Buso bi, du fenn tey foo xam ni tey dem nga fa, du ci kër Sëñ Tuubaa gi, te garab gi nga xam ne moo meññ, moo saxee Tayba. Te Tayba li muy firi mooy dafa bokk ci turi Madinatu Munawwara yi. Tayba, garab gi fi sax, ñu suuxate ko alxuraan, mu meññ meññum pas-pas ak diine ak jikko ju rafet, banqaas yi dem na fu nekk tey. Ndax ku ci nekkoon ñëwoon nga ci wut ci jiw wi, dem jëmbat sa kër. Moo tax tey boo dàqee sëti Sëñ Tuubaa yu gën a bari, boo leen dàqee ñoo sosiwaat fii. Ndax looloo waral loolu. Loolu nag rek moo sañcoon dëkk bi. Loolu nag bu sañcee dëgg nag ak tawxiid ak pas-pas ak diine, bu sañcee mbir, loola faw day barkel. Su boobaa nag képp ku jox, ku dox ngir loola nga dundal ko, alhamdulilah, def nga la nga war def, te it di nga am ca tawféex ji. Soo ko defu ci liggéeyub nitu Yàlla du naax saay. Sëñ Tuubaa bi muy jógee Gabon ñëw war a dem Mauritanie, dafa bind ne képp ku yaakaar ne sama tukki Gabon bi ak sama tukki Mauritanie bi ñooyam, da ngay nax sa bopp. Tey amoo xel. Tukki Gabon bi liggéey la, tukki Mauritanie bi fayiku la. Fa ay cër yu fa nekkoon yoo xam ne ay góor Yàllaa ko fa liggéey ba noppi, cër yi ne fa, mais ñu am pas-pasu donn ko nekku fa. Kon loolu laa bëgg wax ni la, kon loolu tam mooy nekk fii rek li pour dëggal li nga wax. Bu ñun ñii ay sëtam kat, bu ñu sàgganoon toog ba defuñu li ñu war def tam, wallaay ay jàmbur yi ñëw dundal ko, ñoom jël ko rek. Kon buñ ci kenn jiitu, ku am lu baax da nga koy fonk, ku am loo mbub mooy waaje da nga koy fonk. Te waajtaay wii nga xam ne ñun moom la ñu war a waaje mooy dëkk bi. Dëkk bi mooy suñu waajtaay de. Nit nag day fonk waajtaayam, ndax waajtaayam lay wàllee. Mooy moom lay wàllee, moo xam ngeen wàlleem déet, mooy su xew amee moom lay sol dem. Fii nag waajtaay mu waajtaay mooy Tayba. Tayba nag bu ñu ko waxee kon mooy lu teey rek. La ca jiitu nag mooy alxuraan ak jikko ju baax. Lan moo tax mu tuddee ko Tayba? Tafaul la. Loolu la ñuy tuddee pessimiste. Xawma optimiste ngeen koy tuddee sax, dégg nga? Optimiste, rafet njortu, mooy bëgg xam ne lii kat, lii moo ko defee nii kat, damaa bëgg mu jël barkeb foofee. Te loolu nag mel na ni suñu borom nangul na ko ko ba tax na tey jii.
Loolu mel ne dugg na ci ni mislas miha ji sëñ bi waxoon, mislas miha.
Bi jaay bi jeex, bi jaay xëy man abat. Kon loolu noonu rek ci état boobu, te waxoon naa ne la biñ dikkee jël nañ lépp jox sëriñ bi, sëriñ bi defal na leen lépp, joxaat leen ko mu gën a barkeel. Kon loolu rek laa ci amoon lu muy wax.
Kàddu yi ngay daaneel moom koy da ngay daaneel, waaye daaneel gi mooy man li may sërxal mooy ñaare ñàkk ki ñaan gi suñ borom mooñee sëti seex yi, yéen ñi nga xam da ngeen a bokk ay maam, te ku ne mënoon a fekk feddu géew wane ne sama maam tibbal nañ ko fu ñu tibbale ñëpp. Waaye damay gis ne saa bu ñu dajee ci barab yi rek, seen xar kanam yi day belli, ku ne sa morom la am nga yéene ko ko, te ndonte bëggoo woon sax di sa morom nag. Loolu secret bi lan la ngir xale yi mën cee roy?
Dañ koo bokk, parce que ndabal lislaam ji, ndabal tiraanga ji, ñun ñee ñoo ko bokk. Gis nga bu ndab li buñ ko waggaree, wormaal ndab li, ñun ñëpp ay lekk ba suur te du jeex. Loolu mooy war a am, ndax kenn mënu cee bedd sa morom, ayibal ko te fekk ayiboo yow. Loolu nag buñ ko teelee xam, fu sëñ bi def dara, Yàlla def fa dara, sëriñ bi def fa dara, ñëw maanaam ñëw jël daram dolli ci loolee, barkeel loolee. Loolee tey barkeb Tayba Dakar tey, pour dëggal li nga wax, barkeb Tayba Dakar tey nañ seetlu ba xam ñaataa nit a mokkale alxuraan fii ñoo xam sant ñu sil, ñaataa fi jànge alxuraan ñu santu sil. Waaw, léegi bu fekkoonte ne ni taxawuñu woon dëkk bi, léegi intérêt boobu, njariñ loolu léegi, ndax kon du ñu raw? Ah, kon njariñ loolu faw dañu ñëpp ko war a taxaw, taxawu ko, jariñu ko, jariñoo ko ci kaw nag yar ak teggin ak yéenante jàmm Ak joxante ak suturaalante, bëggante, dimbalante, yërëmante. Su boobaa loola du wàññi ci cërub kenn leneen, ndax boobaa cër yëpp benn lay doon rek. Mi ngi mel ndab loo xam ne dafa am ay morceau, ay morceau, ay morceau ci nekk, yeneen yeneen, ñu bokk ko jëm di lekk, ñëppay suur te du jeex. Suñu sët danañ ci ñëw fekk leen ko fi, fekk ko fi, suñu sëtaat di ñëw te dara du manqué. Kon loolu rek moo waral tax na ba léppi ñëpp, léppi Tayba du lenn ni Tayba, waaye léppi ñëpp. Te boo xoolee doxalinu ni mu mel, nga xam ne tey ji këru diine goo dem ci kër Sëñ Tuubaa yi, kër goo fi dugg am na cër boo xam ne Tayba la jóge. Kon Tayba léppi ñëpp, comme ni nga xam ne ni dama ko tuddee woon ci Madinatu Munawwara. Madinatu Munawwara léppi jullit ñëpp la, waaye Tayba tam noonu la mel, léppi jullit ñëpp la. Du wax sax murid yi, ñëpp ko bokk. Kon bari la boo xam ne yaakaar naa ne waris na koo gën a dundal, waris na koo gën a fonk, waris na koo tam gën a jox gëdd bis yu mel nii, ñu gën di ko fonk, di ci gën di def yitte. Te alhamdulilah, ni ñu koy doxalee nii léegi ci conférence yu mel noonu am na solo. Si bi ñi yor lu bon sax ña ngay def tarwij, mooy tarwij mooy ña ngi koy wutal promotion. Du dëgg, waaye nga am lu toll nii, wutal bool média yëpp, ngeen wane li nga am te xam ne lii lépp ñëpp la, ñëpp xemem loo ko ñëpp, ba ñëpp def ci seen loxo, ñëpp tam def ko seen xol. Te boobaa loolu mooy def ci sa xol lislaam, def ci sa xol alquran, def ci xol sëñ Tuubaa rek lay firi. Jërëjëf.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Xam naa sëñ Mbacke Madina, xam naa nga ñëw nii ci.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba, di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
Amaani hala maahin maal absa wa safar.